Bonjour patriotes du Sénégal, na ngeen def? Tey le mardi 18 mars 2025. Tey nag dañ doon amal benn conseil interministériel, maanaam ministre yi dañ doon daje seen biir ngir waxtaanee mbirum état civil. Ki ko présidé nag mooy monsieur le premier ministre Ousmane Sonko. Donc dañu bëggoon teg benn diagnostic, xool bu baax système bi nga xamante ne mooy dox ci état civilu Sénégal. Xam ngeen problème yi nga xamante ne am nañ ko ci biir état civil bi. Yéen ñëpp, ñu ci bëri am nañ ci, nekk nañ ci victime wala ñu xam kenn ku ci nekk victime. Ñoom nag, bi ñu defee état des lieux, gis nañ ne situation bi critique na, ndaxte am na lu mot 409 000 élèves yoo xamante ne ñu ngi nekk ci préscolaire bi ak élémentaire bi, te ñoom amuñu ay kayitu juddu, ginnaaw bi ñu defee recensement yu mujj yi en 2024. Déjà loolu, c'est très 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 grave. Imaginez-vous, il y a plus de 400 000 enfants, ay xale yoo xamante ne kenn déclaré wu leen, amuñu kayitu juddu. C'est grave. Beneen bi tamit, ñu ne am na ay problème mu jokkalante daal, jokkoo bi ci diggante ñi nekk ci état bi ak ñi nga xamante ne nekkuñu ci état bi, pour information yi mën a jàll ak lépp li nga xamante ne moo ci war. Ñu ne tamit jugement yi ak audience foraine yi, njëg bi waaw xaw naa cher. Ñu ne tamit matériel bi nga xamante ne moom la ñuy liggéeyee nekkatul d'actualité, nekkatul à la page, dafa nekk ay yu ñu dépassé. Xam nga accès bi nga xamante ne tamit moom la ñu war a am ci état civil bi, surtout nag ci biir li nga xamante ne moo di réew mi, donc ci milieu rural bi ak tamit ci diaspora bi. Leneen di tamit mooy wàllum notification des naissances et des décès. Donc le fait que am ku juddu wala am koo xamante ne gaañu na, ñu mën a def déclaration yeeg yooyu noonu, des na lu bëri. Nee nañ tamit diggante service yi tamit, information bi, comme li ma leen wax sànq, du jàll bu baax. Ba pare dafa am ay fraude yu bëree bëri yoo xamante ne dafa am, ñu noté ko ci booy demander carte d'identité, dañ lay rejeter. Parfois am na presque 2 % ci ñiy demander carte d'identité nationale ñuy rejeter seen demande yi, parce que faux extrait de naissance la ñuy joxe. Ñi nga xamante ne tamit ñooy liggéey ci état civil yi ci boppam, ci centre d'état civil yi, bëri wuñu, motul daal par rapport ak nombre de population wu Sénégal daal. Voilà. Ba pare formation bi ci ñoom des na, liñ leen di fay tamit néew na, war nañ koo mën a yokk. Enregistrement wu mariage yi aussi wax nañ ci, ndaxte ay nit dañuy dem rek ñu maye leen rek, daal di ne maye nañ leen, après duñu dem ci fi nga xamante ne moo di centre d'état civil yi dem déclarer wu pour que ñu mën a am seen certificat de mariage. Décès yi naka noonu, surtout nag région yi ñu ko gën a noté mooy Kolda, Sédhiou ak Kaffrine. Ñoom nag, ginnaaw bu ñu waxtaanee ba teg problème yooyu noonu nga xam ne am na léegi nag, monsieur le premier ministre dafa joxe instruction, surtout ministre bi nga xamante ne moo yor wàllum collectivité territoriale yeeg yooyu noonu, muy monsieur Moussa Balla Fofana. Léegi monsieur le premier ministre, ci mesures yi nga xamante ne jël na ci ay décision, benn bi mooy ñu responsabiliser maire yi, ñu gën leen encourager pour que seen rôle yi ñu war a liggéey en tant que ñu nekk ay officier d'état civil, ñu teg ko ci yoon, loi yi nga xamante ne moo nekk fii ci Sénégal. Beneen bi mooy dañu nekk di xalaat si nan la ñu mën a def ba nga xamante ne wàllum acte d'état civil yi, maanaam extrait de naissance yeeg yooyu, ñu mën a fexe ba mu gratuit, ba nga xamante ne dootuñu ko fayati. Dañ ciy liggéey ak ministère justice ak ministère finance. Beneen bi tamit mooy digitalisation bi. Donc ñu fexe ba ñu accélérer wàllum système d'état civil bi, nu ñu koy numériser, ba nga xamante ne dinañu mën a sécuriser suñu ay information, ba pare tamit yombalal nit ñi ñi nga xamante ne noonu lañ mënee def déclaration yeeg jot seeni kayit ak yooyu noonu yépp. Beneen bi tamit mooy fexe ba échange yi entre ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci état civil yeeg ña ca des mu gën a gaaw, gën a efficace. Bi ci topp nag mooy fexe ba sénégalais yi nga xamante ne yépp amuñu ay documents d'identité, lu ci mel ni acte d'état civil ak yeneen ak yeneen, en tout cas document yi ñu war a am yi te mu war a jóge ci état civil, ñu mën leen régulariser fii ak 2026. Beneen bi mooy wàllum diaspora, ñu gën a renforcer li nga xamante ne moo di état civil yi ñu teg ci poste diplomatique et consulaire yi Sénégal am ci bitim réew, ci diaspora bi. Su ko defee ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi nekk ci diaspora bi, seen liggéey gën a mën a baax, mais tamit ñoom ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi di ñëw ci ñoom pour soxla seen ay kayit wala def ay déclaration, accessibilité bi yomb, ñu mën a jot seen ay kayit nu mu gën a gaawee et tout.
Beneen bi tamit mooy protéger élèves yu vulnérable yi. Donc nee nañu dañu bëgg a teg benn dispositif boo xam ne dina mën a identifier ba pare régulariser élèves yi nga xam ne amuñu acte de naissance, mu nekk sax ñi nekk ci biir daara yi. Beneen bi ñu ne ñu jàppale candidat yi war a def ay examen. Donc fii ak 30 avril 2025 bi ñu nekk nii, élèves yi nga xamante ne amuñu ay acte d'état civil te war a def examen ci at bii, dañ leen war a régulariser. Bi ci topp, numéro 9 bi, mooy ñu régulariser acte de naissance lu toll ci 55 000 citoyens yoo xamante ne ñu ngi ci département wu Bignona, Oussouye ak Ziguinchor. Loolu dafay bokk ci plan Diomaye pour la Casamance bi. Donc mooy ñi war a retourner fi nga xamante ne moo di ci Casamance, surtout ci ñetti localité yooyu ma leen wax, Bignona, Oussouye ak Ziguinchor, mot nañu environ 55 000 citoyens, ñu mën leen régulariser ci seen wàllum kayitu juddu. Beneen bi mooy ñu mobiliser ci wàllum service civique, ñu woo ay volontaires yoo xamante ne dañuy dugg ci service civique national bi, su ko defee ñoom ñu mën a jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci état civil bi ci liggéey bi. Beneen bi mooy ñu xeex fraude bi. Donc ñu liggéey ak association d'élus locaux yi ba nga xamante ne fraude documentaire bi dafiy jóge, te xam ngeen fraude bi, victime yi du jeex du xaaj. Beneen bi mooy ñu def ay réforme ci wàllum loi, ñu accélérer fële ci Assemblée nationale texte de loi yi nga xamante ne ñooy jàppale ci wàllum gestion numérique u état civil. Bi ci topp mooy audit financier bi. On va bien rigoler parce que nee nañu dañoo bëgg benn audit bu jaar yoon boo xamante ne dina dem ci wàllum digitalisation beeg yooyu noonu, ndax il faut transparence bi gën fee nekk, jub jubal jubbanti la ñu wax. Donc action yi yëpp moo jógee ci réunion interministérielle bi nga xamante ne tey def nañ ko, doon waxtaanee situation wu état civil bi. Moo bëggoon leen baaxee résumé bi nga xamante ne déjà jóge na ci primature, mais tamit ci ministère de l'Urbanisme, des Collectivités territoriales et de l'Aménagement des territoires. Voilà.